Hey, waa Diourbel a ngi noonu. Boy Faye ci 120 kilos yi.
Nee naa leen boo leen gisee.
Moom mooy poids lourd bi, Boy Faye.
Champion baa ngi ñëw.
Waa Diourbel a ngi nii.
Ndeysaan, waa Diourbel baa ngoog.
Waaw.
Mohamed Bousso, ndeysaan.
Mohamed Bousso wala Boy Faye. Waa région de Diourbel a ngi noonu. Malta ci ginnaaw. Malta bu Bargny ngi noonu. Waaw.
Ndeysaan, Sene ngoog.
Sini Bargny, Malta Bargny. Waa mais waa Diourbel seen équipe baa ngi noonu.
10% ndeysaan. Nga xam ne
Sini bu Bargny ci 76 kilos yi.
Waaw.
Malta ci 100 kilos yi. Boy Faye moom mooy poids lourd bi. Ousmane Sarr bu Marloj a ngi nii.
Ndeysaan, ba ñimma ndeysaan mu ngoog.
Doomu Marloj baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Doomu ndeyu Pogba ak Mbapa.
Ak Papa ndeysaan, ak Papa.
Pogba ngi noonu.
Ndeysaan, ana Paul, gisuma Paul ndeysaan.
Doomu Marloj. Ndeysaan, sama xel dem ci le grand champion Aliou Konté. Wala umbal ka maa ko jëm gandun. Boy Faye, jëlal ma Boy Faye.
Ndeysaan.
Moom miin na lii.
Min na ko.
Miin na compétition. Boy Faye, le champion d'Afrique.
Ndeysaan, 100% Sene Aïssa Ndiaye ndeysaan, lamp Diourbel ten nu jega nen Mohamed Bousso Boy Faye a sipa o jan, Seni Bargny a lupa o jan, Ousmane Bagnima a lupa o jan ndeysaan, équipe Diourbel a lupa o jan, Diourbel a lupa o jan ndeysaan, en pleine forme ndeysaan. Nu nga'a champion ke andoona yee ten na xoytiida commencé i poids lourd Mouhamed Bousso ndeysaan, 100 kilo fe den koy Bargny, jega Seni Bargny, jega Ousmane Bagnima kam Diourbel waay.
Kursi ganam lam lele ya. Ndeysaan, équipe bu Diourbel baa ngi noonu. Lii lan la nii tamit? Voilà la température, tu vois, Diourbel daa tàng ndeysaan. Boy Faye, cey Boy Faye, tout droit, nee na day ñibbi.